Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli waat ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi gërëm suñu ñaari wajur, di nuyu mbokku internet yi foofu ci seen post mag boobu la di gastonproduction.com. Tey nag ñu amaat mbégte ak contentement wàcc fii ci Tëngéej, waaye seet si ndaanaan boo xam ni kenn dootu ko fàtte. Xam naa ni sax bu fekkee am na ñu koy fàtte, Weuz Diambar moom du ko fàtte, parce que am na tàkkusaan goo xam ni c'est inoubliable, kenn dootu ko fàtte ci àdduna. Youssou Ndour lay wuyoo, di un grand champion, di lutteur, waaye nag ñu fekk ko fii ci ay bokkam, fi nga xam ne fi la juddoo, dëkk fi, ànd ak i magam ak i nawleem. Ñu war a ñëw nag am ak moom benn waxtaan. Ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi. Champion, maa ngi lay ziar.
Waaw, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli si Seydina Mohamed. Mbaaye ñu ngay fay. Waaw, di nuyu waa Tëngéej gi yëpp, xam nga, rawatina sunu entraîneur Papa Yada, ñu ngi koy nuyu au passage, performant. Di nuyu Issa Mbaye mi toog nii, xam ne tey moom lañ fekk këram. Xam nga, di nuyu itam suma coach Cheikh Mbaye. Waaw, Issa nekk suma xarit, nekk suma lépp, di jàpp sumay combat bu baax a baax a baax. Moo tax tey Mbaye bi nga ne moom da nga may seetse, ma ne tey damay ñëw seetse Issa, comme ça ñu mën a defee émission bi fii këram quoi.
Macha Allah.
Di nuyu itam soxnaam. Ku baax la moom it.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, Issa moom yàgg nañoo dégg turam ci Youssou Ndour, waaye tamit Papa Yada kooku yàgg nañoo dégg turam, ndax ku xam ama neex Papa Yada moom, boo ko mos boo gisee ama neex rek da ngay dégg ki nga xam mooy tur Papa Yada. Waaye nag comme noonu la àdduna moo demee noonu, nit moom faw mu am ñoo koy jàppale, waaye nag grand bi moom day jàppale ki nga xam mooy champion mag di Youssou Ndour. Youssou, nga am tàkkusaan goo jógee sa diggante ak Weuz Diambar. Ku ne gis na combat bi na mu demee. Ki nga xam ni mooy Santa ñi ngi moom la amaloon contrat, à un moment donné Santa blessé, ñu jox la ko accidentellement. Tàkkusaan googu, ginnaaw bi nga ko jëlee ba ñëw stade, wane fa jom ju rëy ak expérience ak intelligence ak compétence ba daan ki nga xam mooy Weuz Diambar, nan nga savourer li nga xam mooy sa victoire?
Waaw, sama combat Weuz Diambar, comme li ma wax naa ko sax si site yu bari, c'est que Weuz ba muy jël moom xaw ma te dafa réer a mbir. Dégg naa ko mu ne moom dana woon Père Gaston koo ma indil rek ma jël, mais xam nga moom ba may jël xaw ma quoi, te nawloo ma, te xamul na man maa ko ëpp expérience si làmb, maa ko ëpp ay victoire si làmb, te ña ma bëree bëriwul am bëriwul ak ñoom quoi. Xam nga, expérience boobu laa bëree moom, ñëw bàyyi kaa làmb ji, bàyyi kaa lépp, bàyyi kaa tuus mi, bàyyi kaa fecc mi si biir géew sax, dama ko bàyyi combat bi. Juumloo ko, bàyyi ko ba mu juum rek, ma exploité ko, daan ko. Waaw, di ko encouragé, xale la, xam nga, amaan na combat moo santa, que le meilleur gagne.
Mu nekk lu am solo. Ci foofu la waxtaan wi di doore. Youssou Ndour, ñaata combat la def ci làmb ji?
Waaw, Youssou Ndour moom, boo xoolee sax ñi xam Youssou Ndour dëgg xam nañu Youssou Ndour bay na waaram bu baax si làmb ji quoi. Ndax boo bëree ay champion, sama yoon moo metti. Mais heure bi waroon na fekk ma génn bu yàgg. Yàlla defoon nag ma am benn dog-dog, amoon benn blessure. Xam nga, loolu sax moo gën a xaw a tardel carrière bi. Mais bëri naa ay champion yu bëri si làmb ji. Youssou Ndour am na 13 victoire ak 4 défaites. 13 victoire la ma 4 défaites, te ñi ma daan ñëpp war nañ maa mën a daan comme ni ma leen war a waroon a mën a daane, loolu nañ ma war a mën a daanee daan ma. Waaw, Sokh moomu daan, Youssou Ndour bu Balla Gaye ak Modou Anta ak kële limousine.
Xam nga, am na benn mbër bu ñuy wax booy yëmbal, mu ngi dëkk booy yëmbal, war nga ko xam.
Waaw.
Nee na ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, bi ko Weuz Diambar di jël, dafa mel ni jàngul li nga xam mooy palmarèsu Youssou Ndour. Kon maa ngi dugg a gëm ni booy yëmbal boobu loolu mu doon wax moo nekk, parce que ku daa ku bëree ak ki nga xam ne si ni mooy Modou Anta, bëree Sokh, bëree ak comme palmarès bi fii nga wax, li nga wax ni ñi nga wax ni ñëpp ñoom nga daan.
Daan États-Unis.
Doon
Daan États-Unis, daan Boy daan boy Kanel.
kan? Ak kan?
Daan Pam mu ndaw, xam nga, daan kële Pam mu ndaw, bari nañ.
Bari na. Weuz nga mujjee daan daal.
Waaw, daan kii wa Ousseynou Ñinga.
Ousseynou Ñing.
Daan naa leen, ñi ma daan bari na de, ñi ma daan bari na torop torop. Gars yi sax dama leen di fàtte, mënu ma leen lim.
Ban écurie nga bokk yow?
Écurie Lebu gi.
Écurie Lébu nga bokk.
Écurie Lebu gi lañ bokk.
Ama neex.
Si ama neex, si Papa Yada performant.
Bi nga duggee ci làmb ak léegi, ci ñaata at la war a toll?
Waaw, làmb nag, ah, boo xoolee ñun dañoo teel a bëre, mais teel a bëre daal moo ñu xaw a sonal, parce que parfois sax Weuz Diambar dana wax ne man mag laa.
Te man wóor na ma ne man xam naa ne man maguma ko.
Parce que loolu moo tax ma laaj la ko, ndax dama déggoon ci signature contrat bi, bu ñu waxee rek mu la yow da ngaa tardé ci làmb, mais pas nga.
Non, tardé wu ma si làmb de. Samay coach xam nañ ne tardé ma si làmb, dama amoon blessure. Si victoire laa jógee ba may toog bëréewu ma. Dama daan Cheikh Ndoye, ah, daan kële nu mu tudda, Mbaye Gueye Faye.
Mbaye Gueye Faye.
Mbaye Gueye Faye dama ko daan, mais nag blessure bi di ma sonal, ma ne naa toog ba faju ba wér.
Nga defaru ji daal.
Waaw, defaru. Mais man du ma mag de.
Doo mag.
Du ma mag. Mag dina bëri ay minutes yu bëri noonu. Awa jàmbaar di posé ay 130 kilos.
ak résistance ba nga
Ñu bëre bëre bu metti, xeex bëre ba amateur yëpp kontaan. Loolu mag manu ko.
Fi mu toll nii am nga adversaire?
Non, adversaire yi moom bëri nañ quoi, adversaire yi bëri nañ.
Kan mooy sa cible?
Mais man maa ngi toog di xaaraat Père Gaston rek. Man ku ma boole rek pare naa pour bëri.
Damaa bëgg nga wax ak moom direct, mu ngi lay seetaan. Nga ni ko diggante Bombardier ak Balla Gaye, combat boobu dama cee bëgg a bëri, diw laa bëgg a bëri.
Waaw, maa ngay waxaat sax suma ménagère Aline Gueye, Père Gaston am makat si diggante Bombardier ak kële Balla Gaye, bu ma sañoon mu jox ma spécial bi. Ma sañoon Père Gaston ñamaan ma, ñam na, ñam nga ko, neex na, bàyyi nga ko, amul fenn.
Amul fenn.
Père Gaston.
Et puis yow da ngay mobiliser ah.
Waaw.
Parce que gis nañ sa combat bi, wax dëgg Yàlla, Tëngéej kenn desu la.
Non, ñun bu ñu jógee combat ba sax dañu bett, 7 jours lañ ko préparé, mais bu ñu jógee Tëngéej gépp jóg, waaw.
Te grand bi da ciy jàpp bu baax.
Issa da siy jàpp.
Issa da ciy jàpp, Issa.
Issa da siy jàpp, Madiagne da siy jàpp, Talla Menga di ko nuyu au passage, Talla Menga. Xam nga moom Talla Menga bu Balla Gaye, Tëngéej Gii la yaayam dëkk.
baax. Ndeysaan.
Moom nee na ma combat boo mën a amaat dinaa la jàppale, ndax yaayam suma mbokk la, mère na fi.
Lan mooy Ëllëgu Youssou Ndour ci làmb?
au passage. Waaw, Youssou Ndour ëllëgam si làmb lenn la rek, comme lii ñëpp bëgg, nekk toll fi ñoom Balla Gaye toll ak ñoom Bombardier. Loolu mooy sama objectif, te incha Allah rabbi bu ñu Yàlla mayee gudd fan ak wér gu yaram rek, loolu dina am. Bu dee ay jàppale am nañ ko. Bu dee entraînement am nañ ko, bu dee ay coach yu baax am nañ ko. Xam nga, kon li si des mooy Tëngéej gépp, rawatina waa Joxul Kaw, gën a jàpp rek. Loolu kese, bu ñu ma ñaanalee rek ma dem.
Kan nga ciblé pour bëre ak moom actuellement nii?
Non, xam nga Mbaye, léegi làmb ji dafa doy waar. Képp koo ciblé rek danaan da nga ma pare ak fi ma jógee nii, xam nga li ma la, mais képp ku ma Père Gaston booleel, man pare naa pour bëre.
dama xam Mais pare nga pour bëre le 31 bi?
Pare naa.
Le 1er janvier bi.
Pare naa bu soobee Yàlla, pare naa.
Ci combat Bombardier Balla Gaye
bi nga may woon nii saa laa nekkoon. Pare naa pour bëre.
Ñaata séance d'entraînement nga def par jour?
Non, deux séances rek. Soo xëyee parfois Waaw, suba gi nga dem salle, ngoon gi nga ñëw contact.
maintien quoi. Noonu ngay dundee fi mu toll.
Waaw, noonu la ñuy dundee.
En tant que champion, macha Allah, di mbërëntaan, parce que man moom mbërëntaan laa la wax, ndax la ma gis nga bëri ko bërki démb, yàgg wës jàmbaar ca stade ba, da ngaa bëri ba tribune bépp jug taxaw. Ma bëgg nga defal ma analyse ci diggante Pakala ak Forja le 28 novembre, combat bu noo ko gisee?
Waaw, combat boobu noonu, ah Mbaye, combat bu doy waar a ngi noonu. Moo tax Père Gaston, non, c'est le meilleur quoi, c'est le meilleur. Waaw, di nuyu waaye itam Fallou Ndiaye promoteur, moom tam ku baax la. Wax dëgg Yàlla, Fallou ku baax la. Mais Père Gaston c'est le meilleur, ndax Forza Pakala dañoo bëre woon. Ñu xeex xeex bu metti, Pakala bàyyi xeex bi wàcc, ramassé ko, daan ka. Forza nag loolu nga amoon noonu dootoo ko amaat.
Dootoo ko am.
Xam nga, te Forza dafa nekk nag mbër mu mën a bëre. Mi ngay gis noonu champion d'Afrique la. Xam naa ko bu baax, Ñoom ñaar ñëpp ay champion d'Afrique lañ.
Ñoom ñaar ñëpp kay.
Xam nga, mais daal si bëre bi, ah, ñoom ñaar ñoo si tolloo, mais si xeex bi Forza moo dàq xeex. Ñu bari dañ naan Pakala moo dàq bëre, mais man nanguwuma loolu quoi.
Te Forza daa mën a bëri parce que bëri na équipe nationale.
Waaw, ku nekk équipe nationale takk capitaine pendant des années.
Mën ngaa bëre.
Su ma juumul sax Pakala moo ko remplace. Comme
Forza dafa dem ca déwén sa Pakala ñëw.
Pakala ñëw. Kon ñoom ñaar ñëpp Comme ñoom ñaar ñëpp si bëre man mane nañ ko.
ñu jox ko brassard bi moom. Mën nañ ko.
Waaw, mais daal man su ma doon digal Pakala daal, dama la gaal mu moytu xeex bi.
Loolu, ah, loolu ngay wax.
Loolu rek laa koy wax, mu moytu xeex.
Kan nga jox favori?
Non, favori amul foofu, 50-50 la. Foofu.
Yow loolu nga gis.
Ku juum daanu.
Youssou Ndour lutteur, Youssou Ndour champion, daf ni moom combat bi 55 la.
Non.
50.
Koo ne
Joxoo kenn favori wala ngaa ragal wala ngay bañ ñun da ngaa
Non, ragalu ma ne koo ne mooy favori ba da nga kaa faral. Mais favori amul si combat boobu. Parce que ñoom ñaar ñoom ñoo yem. Pakala bërekat la, Forza bërekat la.
Retour Zoss ci làmb ji, ban impact la war a def? Ndax Alioune Seye 2 day confirmer li mu defoon digganteem ak Issa Pouye, wala combat boobu lan nga ma ci wax?
Waaw, combat boobu tam li Père Gaston indiwaat foofu, combat bu doy waar la. Nag Zoss moom, xam nga ñun bi ñu nekkee xale ba léegi, man moom damay suivre Zoss. Zoss mbër mu ma neex la. Wax dëgg Yàlla, bu ñëwee day ambiance te day bëre. Alioune Seye itam champion la, yàgg na si làmb ji. Xam nga, def na fi ay preuve am. Mais boo xoolee Non, bu ma sañoon kañ bëree Zoss.
Mais yaa ngi rêvé bëreeg Zoss?
Zoss kan mooy nekk si làmb ji te bëggoo bëree moom?
Zos amul ku bëggul ku nekkul si làmb ji te bëggoo bëre moom. Waaw.
Baax baax.
Léegi Alioune Seye, moom combat boobu nga gis noonu moo Zos, combat bu neex la. Parce que Zos dafa toogoon benn diir na bàyyi na ñëwaat def retour am. Alioune Seye prouvé si diggante ma Issa Pouye. Kon nag Alioune Seye dafa war a gën a wanewaat boppam si combat bi. Ndax bu ko Zos daanee, gars yi danañ xam ne kon Alioune Seye mi fi mu bëgg a àgg si làmb mënu fa yegg. Kon Alioune Seye combat bi si moom la ëpp enjeu. Mais Zos nag adversaire la boo xam ne da nga koy jox cër bi nga ko war a jox yëpp, fatta bunta yëpp, doo ko may dara. Moom loo ko may rek da koy exploité. Zos loo ko may da koy exploité, bukki la.
Mu nekk lu am solo. Nga nekk ak ki nga xam ne mooy Santa ñi ay mbokk, parce que yéen a bokk askanu lébu. Waaye nag adversaire am Santa ñi nga xam ko, waaye Youssou Ndour xam na ko, parce que am ngeen fu ngeen jaar. Combat boobu lan ngay digal Santa ñi ngi pour mu mën a am ci Weuz Diambar li Youssou Ndour am ci Weuz Jàmbaar, ak tey jii boo doon maytuloo ki nga xam ni Weuz Jàmbaar, lan nga koy wax?
Waaw, combat boobu moom combat bu neex la tamit, ndax Santa man mii di wax nii, Santa tëggal na ma làmb quoi. Ma pam mu ndaw Santa moo ko tëgg. Mu nekk grand bu baax, nekk koo xam ne sax man intellectuel laa koy ooyee. Ndax moom wax dëgg Yàlla ku baax la. Weuz Jàmbaar nag am fu mu jógee. Kon tey nag dafa war a ñëw prouver. Santa gëj a bëree, war a ñëw prouver. Combat bu doy waar la. Man su ma doon wax si ñoom ñaar, dama naan 50-50 la. Waaw, Weuz moo gën a féete xale. Kon nag Weuz moo war a ñëw imposer ko maanaam ak ndawam quoi. Waaw, imposer ko jeunesse. Bañ ko déglu, bañ ko xaar. Waaw, bañ ko déglu, bañ ko xaar, bañ ko may dara. Bu arbitre sifflé mu fermé dox si kawam.
Waaw, loolu ngay conseillé Weuz?
Non, loolu laa koy
Mais est-ce que Weuz xeex ba baax na?
Ah, loolu moom moo koy xoola ay entraîneur am, te Santa mbër mu mag la. Mbër mu mag doo ko bàyyi mu xaar.
Non, mais bu ni moo koy xool, parce que jàkkaarloo ngeen def ay rafal yéen ñaar. Nan nga gisee xeexu Weuz Jàmbaar? Ñam na la wala Weuz Jàmbaar gis nga ni tey jii na mu bëreeg yow, bu ko bëreeg waa ji dina baax ci moom wala du baax ci moom?
Non, xam nga Weuz Jàmbaar ba muy bëree man xale la doon bëreel comme moromam. Mais ki muy bëreel nii moo ko mag, te ki muy bëreel nii maanaam. Pour man Waaw, ki muy bëreel nii pour man lépp lu mu waroon def si làmb def na ko.
Mais l'expérience fait la différence.
Léegi nag Weuz dañ ko may chance moom.
Kon yow dafa mel ni ma la gisee nii, li ngay wax ni dafa mel ni Weuz Jàmbaar nga jox favori.
Non, joxuma ko favori de. Man su ma doon faral Santa laay faral. Santa mooy sama mbokku lébu. Weuz ab wàll waa.
Ban qualité nga gis ci Weuz Jàmbaar ci wàllum physique am?
Non, Weuz mbër mu mën a bëre la. Man gis naa si moom ñaari kele yoo xam ne nii sama combat moom dama doon ko moytu. Benn bi mooy dama doon bañ a tafu si wetam.
Mu mboot la.
Waaw, beneen bi tam dama doon bañ mu féete ma suuf Pour buddi ma.
Pour buddi.
Ñaari yooyu yëpp dama doon ko moytu.
Parce que am na doole quoi.
Waaw, dafa am doole, macha Allah.
Ca mbotkat la.
Te mbotkat la, loolu ko laxu si ginnaaw mën na la mbot.
Kon da ngay digal Santa mu moytu loolu.
Non, da ngay moytu. Santa bu dawee nii yow bëree yooyu muy bëre noonu daw sol ka naax nii wetu si ginnaaw Weuz Jàmbaar.
Saa waay da koy sànni.
Ah, digalu ma ko de, digalu ma ko de. Boo gisee ni mu def Koña 2, day xam ne kii dafa mën tànk. Xam nga nit moom wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara.
Dëgg la.
Man ba may bëree moom ñaar yooyu dama doon ko suur bu baax a baax. Wet gi même biñ jàppantee dama jël sama bopp tekk si dënn bi pour rien que rek mu bañ ma taf.
Xañ ko sa ngem.
Xañ ko lépp, teewul.
Micro.
Te loolu teewul fenn, teewul fenn.
Macha Allah.
Waaw, dama ko xañ. Kon nag Santa nag moom su bëggee am ndam si Weuz Jàmbaar, non, day moytu wet gi.
Mais combat boobu ñu ngi xaar Youssou Ndour mu ñëw bàkku si ci combat boobu.
Waaw, dañuy ñëw stade, dañuy ñëw stade teew, ndax Père Gaston sunu père la. Te ñu ngi koy gis message bi muy lancé si jeunes yi. Di leen wax ne politiciens yi yéen leen gën a nekk ay star, bu leen topp benn politicien ñu leen di dugal si loo leen xamul wala affaire yooyu. Kon Gaston moom mooy suñu avocat ñun mbër yi, mu ñuy xeexal fu ne di wax Macky Sall mu jàppale làmba. Xam nga kon daal suñu kàddu ñun mbër yi ñëpp dañ koy jox Père Gaston. Waaw, kon làmbaam nañuy ñaan promoteur yëpp booloo nekk benn, ñëw nekk si ginnaawam. Ndax Père Gaston amatul lu muy prouver si làmb. Kon kañ doomam la ñuy wax Makan, mu nekk ku baax. Ndax man sama signature wax Mbër Jàmbaar si laa xamante Makan. Makan nekk ku baax. Xam nga ñëw nag war a taxaw taxaw papaam nii papaam taxawoo làmb. Kon Makan dañ koy wax ne yéen bi lépp lu mu diis diis ñu ngi ñaan Yàlla oyofal ko.
Amiin yaa rabbi. Combat bi di nga ci bàkku si wala?
Combat bi damay teew, damay teew, sama patron teew.
Waxuma teew de, bàkku si laa wax.
Damay ñëw bàqu si ànda ama neex. Ay ama neex, ama neex. Père Gaston naka jox Diène Kairé.
Wax ko ko, mu ngi lay seetaan.
Père Gaston ama neex Diène Makan.
Makan nga koy wax, doo ko wax Gaston.
Makan.
Gas dama ko yóbbu retraite, mu ngi retraite, waxal ak Makan.
Mais Makan suñu patron, suñu kilifa, ama neex mbërum Tëngéej, mais jox ko Diène Kairé, combat boobu pare nañ. Ama ne Diène Kairé combat bu neex la.
Ca Gaston nga bëgg mu tëgg ko?
Non, Gaston lañ bëgg mu tëgg ko.
Mais yow mbër mu ñàkk ki ñaan nga, parce que yow mën nga toog fii di laajal sa bopp combat de.
Combat bu neex la. Dëgg la.
Mais toog fii di laajal Ama Neex combat, mais loolu mbaax la de.
Non, ama ne moom tey bu ñu bëggee làmba dëgg rek moo neex Yàlla quoi. Parfois sax nit ñi dañ amaan non yow talal sa bopp, man du ma def dara sans ama neex. Parce que tey ama neex tey bu ñu demee ba écurie bi toll fi mu toll nii, c'est grâce à lui.
Gore nga.
Ama neex moo bëri ay tàkkusaan, daan fi Boy Niang, daan fi ay Lac Rose, da ngay jëpp bëgg a làmb. Kon kooku tey maanaam dañ koy ñaanal li des si palmarèsam rafet. Ñu topp si ginnaawam ba moom muy bàyyi ñun tànk yooyu la ñuy taxawee si kanamam. Xooluñu sax moom lu mu ñuy def, lu mu ñu sant ñu daw, ñu daw def ko.
Incha Allah.
Waaw, moo tax li mu toog ni bëriwuñu, maanaam dañu metti quoi. Metti na Tëngéej gi yëpp. Ñu ngay ñaanal mu am combat. Sama combat was jàmbaar bi, billaay wallaay tallaay, da si sonn. Jour boobu la jógee États-Unis ñëw. Xam nga kon kooku am na fu mu ñu teg.
Am na fu mu la teg.
Kon dañ koy ñaanal mu am combat.
Yàlla
mën a am lu mu yóbbu këram.
Yàlla baax na. Mu mel ni que Tëngéej nga dëkk, ci ay élection lañ jëm, ñi bëgg dëkk bi bari na. Tëngéej ku ne xam na ni maanaam dëkk bu civilisé la, nit ñi fi dëkk dañoo civilisé, mais am na loo xam ni dañ koy gis ci Tëngéej à tout moment. Comme doomu Tëngéej nga nag, damay bàyyi nga lancer message bi nga bëgg a lancer ci Tëngéej à travers le monde, ñëpp mën ko seetaan.
Waaw, message bi ñuy lancé mooy comme ñu ngi jëm si ay élection municipale, xam nga ñu ngi ñaan ñu yegg si see jàmm, ñu voté ko si jàmm, que le meilleur gagne. Parce que ñun Tëngéej daal jàmm rek lañ fi soxla. Waaw, candidat yi fi nekk yëpp boo xoolee ñoom ñoo dëkk, muy le maire Aline Mar, muy le maire Albé, muy le maire Daouda Niang, muy Ismaïla Madior, muy Souleymane Ndoye, xam nga ñoom maître Bamar, xam nga gars yëpp ñoom ñëpp ñoo dëkk, Mbay Caba Mbay, xam nga ñoom ñëpp ñoo dëkk. Di nuyuwaale au passage sam Ibrahima Faye bu Mbay Caba Mbay, ñu ngi koy nuyuwaale doomu nday Issa. Waaw, ñoom ñëpp ñoo dëkk. Kon képp ku Yàlla jox maire yi rek, nga xam ne yow Yàlla yow la ko jox.
Nga defar dëkk bi.
Nga defar dëkk bi. Mais pas di yóotu loo xamante ne ni itam boo ko jëlee yow say mbokk rek a koy jëriñoo. Waa dëkk bi duñ ci gis seen bopp. Kon donc ñu ngi ñaan Yàlla, xam nga ñu dugg si élection yoo xam ne nii day élection yu transparent, xam nga que le maire gagne, coow bañ a am fenn, parce que violence amul njariñ. Kon ñu ngi ñaan itam président de la République, xam nga lépp lu mu mën rek si jàmm rek si réew mi rek président def ko.
Hygiène dëkk bi loo ciy wax?
Waaw, Tëngéej moom boo xoolee dëkk bi moom wax dëgg Yàlla des na lu bëree bëree bëri.
Nit ñi civilisé nañ de. Seen jëmm ni physique, présence physique. Waaye dëkk bi doy na waar de.
Dëkk bi des na, parce que boo xoolee dëkk bi fii tey, maanaam Tëngéej moo waroon a nekk dëkk bi gën a set si dëkk yi. Boo xoolee fii ñeenti maire ñoo fi nekk: maire de la ville, Rufisque Est, Rufisque Nord ak Ouest. Waaw, kon maire yi itam wax dëgg Yàlla war nañ jublu tam si liggéey si dëkk bi quoi. Boo xoolee itam quartier ba ñu dëkk ñuy jokkul, mais nit ñi ñoo motivé wu di def jokkul sans sable. Mais jël seen xaalis, ñiy jël seen 2 dërëm, seen 3 dërëm di pavé dëkk bi.
Yéen pavé dëkk.
Te amaana loolu yëpp maire yi la waroon, mais maire bi xam ne mooy Aline Mar mu ngi leen di accompagner. Kon population bi tam ñu ngi leen di sant bu baax Si liggéey boobu noonu ñu sumb.
ginnaaw daal ci liggéey.
Yàlla na ko Yàlla yeggale jàmm.
Lan moo nekkoon ci xol yu Youssou Ndour lu nu waroon a tudd te tudd na ko?
Waaw, Youssou Ndour moom li nekkoon si xolam moom te waroon na tudd te tudd ko mooy toog nii comme ni ma toogee yow Youssou Ndour. May ñaan Youssou Ndour mu recevoir ma, parce que ba ma talee wuyoo Youssou Ndour yàgg na, mu nekk koo xam ne moom laa tuddee sama bopp. Kon Youssou Ndour à travers fii si Gaston Production maa ngi lay wax.
Youssou Ndour borom cassette bu bees bi.
Waaw, borom woy bi, borom soobu doy waar bi. Waaw, li mu sa way Thione Seck, xam nga la rek moo ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, li mu sa way Thione Seck nee na trop, macha Allah. Waaw, di wax Birane Ndour, xam nga na ma recevoir. Père Youssou jàpp si. Waaw, di nuyu itam waa Tëngéej gi yëpp.
Bul yem foofu, boole ci Buuba.
Buuba Ndour. Ñoom ñëpp dañ ci war a jàpp. Waaw, dañ ci war a jàpp Buuba Ndour, xam nga Mbaye Gueye Faye. Mbaye Gueye sax mosoon nañ gise benn bés. Waaw, mu ne woon dina si jàpp, mais xam nga gars yi moom parfois du voilà, seen jot moo leen ko mayul quoi.
Kon daal woo nga Youssou Ndour sa tur.
Non, Youssou Ndour maa ngi koy woo à travers fii si Gaston Production, mu jàpp si Youssou Ndour bu baax a baax.
Message bi mbaa xam nga dina ci jot.
Waaw.
Parce que xaritu borom télé bi la. Te lien bi dinaa ko yónnee ki nga xam mooy Birane Ndour.
Loolu lañ bëgg de.
Waxal loo bëgg a wax grand Youssou rek wax ko.
Nee Nee nga daal Youssou Ndour bu lebu gi borom Tëngéej nee na dafa bëgg a turandoom recevoir ka Youssou Ndour mu mag mi, le roi di mbalax.
loo soob rek wax ko.
Ndam damay ñaan Yàlla nekk le roi des arènes.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Macha Allah. Youssou, lan ngay tëjee?
Waaw, li may tëjee mooy di kontaan trop si suma waa ji quoi, Issa Mbaye. Kii yaayama suma yaay ñooy ànd ba tey ji. Ñu bari xamuñu ko. Tey fi ñu ñëw nii maanaam du hasard.
Dëgg la.
Waaw.
Kóllëre bu yàgg la.
Kóllëre bu yàgg la.
Macha Allah.
Issa nekk ku baax. Xam nga, di ma fekk géej suba gi may entraîné di sonn. Billaay, saa bu ñëwee géej, xoolal, damay xaar ba ma entraîné ba pare, mu ne ma am teewal lii. Xam nga, kooku di la motiver, xam nga, di la jàppale. Te bu ko neexoon du ko def. Kon Issa ñu ngi koy sant, di nuyu suma waa ji nag Madiagne Talla Menga, ñu ngi koy wax mu jàpp si bu baax ak Pico magu Madiagne, xam nga, suma grand Cheikh Mbaye, suma coach.
Mais Talla Mbengue, Balla Gaye ko moom mooy.
Non, Talla Menga kañ Balla Gaye moom la xam ne moom Talla Menga ñibbisi na si ay mboqam. Non, Talla bàyyi dëkk bi ñoo ko woon naka jàppaleen mbëri dëkk bi. Say doom lañ, say rakk lañ. Te Talla nee na message boobu moom yëg na ko. Xam nga, moom nee na daawul ñu gis daal, ama neex rek la daan gis. Kon
Mais Youssou Ndour mu ngi rêvé dem bëri ji MMA bi ko Bombardier.
Non, MMA bi bëgg naa si de, bëgg naa si de. Bëgg naa si de. Xam nga man moom.
Noo gisee combat Bombardier?
Non, combat Bombardier moom, sénégalais yëpp gis nañ li si am quoi. Maanaam erreur rek moo si am. Ndax Bombardier koo xam boobu xam ne Bombardier maanaam jàmbaar la. Gis nañ sax ñeneen ñi di ko saboté si TikTok bee yooyu, mais yooyu yëpp ay fo la rek. Moom loolu terew ko nekk champion. Keroog bomb dafa def erreur rek. Mais bu leen Père Gaston nag bëggu ko. Père Gaston moom bëggu ko, mais ñun bëgg nañ ko. Bëggul mu jël revanche am. Mais kooku bu dajawaat ak bomb na xam ne lépp dëgg la. Wala bu dajawoon ak booy Reug Reug mi rek na xam ne lépp dëgg la.
Man de Bomb bëri ki démb wax na ma ci live Instagram bi. Nee na ma Père Gaston pour le moment bëggul ma bëri parce que dama nekk ci ay contrat. Comprendre naa ko nag, ndax sama ndijaay la, may jarbaatam, sama papa la, may doomam. Waaye nag na xam ni man nitu défi la. Waa ji fu mu mën a nekk, même bu tëddoon ci pliant, dinaa ko fekk mu jox ma revanche. Kon revanche bi ala kulli xalin day xale yeex rek, waaye dinaa ko mës a jël.
Non, kooku bu ko
Loolu moom Bombardier wax na ko. Looy dolli ci loolu?
Non, bu ko Bombardier jàppoon nga xam ne Bombardier moo ko man. Bombardier noonu la def gars yi dóor leen ñu kaaw. Keroog dafa def erreur rek, wàcce gardaam, waa ji dóor ko mu daanu. Mais MMA bi nii ñun gisu man moom gisuma si benn risque quoi, ay góor lañ comme ñun rek.
Yaa ngi rêvé pour
Ah, bu ma amoon MMA ma jël de. Parce que làmb ji moom il faut nga loo ko booleel quoi. Waaw.
À part lamb ji, lan mooy sa métier?
Non, à part làmb ji, ñun nag ay mool lañ quoi. Ñun moom dañuy dem géej.
Très
Suñu amul combat ñu ngi tëmbal suñu gaal.
Très
Waaw, di nappi jën. Waaw.
Lamb ak métier.
Non, dafa war a ànda. Parce que tam mënoo di dëkk di ñaan rek wala ngay wër di àbba. Xam nga, nit lu mu la mënal mënal la lépp. Kon donc am na loo xam ne yow yaa si war a nekk quoi. Ñaan nañ Yàlla na nekkaat si yeneen nax yeneen. Mais nii actuellement nii bu ñu amul combat dañuy tëmba de, gaal gaa nga tefes.
Tey nag ma ñëwoon fii Tëngéej dalal ndaanaan bu mag bi, Youssou Ndour, le tombeur de Weuz Diambar, ki nga xam ni moo këpp yalwaani Weuz Jàmbaar. Weuz Jàmbaar nag jógaat face à son frère ki nga xam ne mooy Santa Jik. Dana am ndam nag wala du am ndam, le 28 novembre lay leer. Mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission bu mag boobu lee ñu di leen jox yi jaje ba beneen numéro. Gannaaw bu nu jaajëfalee naar sunu cameraman bi ñu àndaloon. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Gaston Productions présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji. Dese ngeen.